Suñu teeyu bakken ak suñu teeyu xel, ndax suñuy mbokk, suñuy wéjur, suñuy xarit ak suñuy am di jàmm, bëccëg a ngi nii amatuñu jàmm ci li nga xamante ne mooy wax bu ñaaw buy dox ci réew mi ak ci dëkk bi, taskatu xibaar yi di ko relayer ak réseaux sociaux yi. Ñun dañu dénk ab dëkk bu tudd Yoff, ñu fekk fa ay gor yu ñu wóolu, dénk ñu, jàppale ñu. Am na ci Yoff fu ñuy oowee cité Jàmmalaay, di ndey ci bépp gox bu ñu sanc ci Yoff ci bees bees. Bi ñu fa demee, bi ñuy campagne, ñoom dañu xamal seen coono bi ñu dëkk 20 at ci ren, coono bi ñu si daj pour lan mën a am géej, ndax ñépp xam nañ ne Ndakaaru foo dem, foo làmb, géej gi privatisé nañ ko, ay nit ñoo ko moom, askan wi moomatuñu ko. Te ñun nag askan wi moo tax ñuy sonn. Ci wàll boobu nag, bi ñu demee ba toog ba def ay tournée, ba gëstu, waxtaan ak waa collectif bi, ku ci mel ni suñu yaay ji Sophie Ndiare Diouf toog fi di symbole ci xeexu littoralu Jàmmalaay. Biñ ko déggee, suñu yaram dafa daw daw, ndax ay nit lañ dawit, ndax autorité publique la la war mooy taxawu sa askan. Ci wàll boobu nag, ñëpp xam nañ ne lépp lu jege tefes, décret présidentiel moo ko mën a déclassifier, nit ñi mën ko dëkke wala mën ko jariñu. Ci wàll boobu, ndax président Macky Sall moo ko wax, nee na rapport yi mu jot, poñ bi ci njëkk bi ñu koy alerter mooy les conflits fonciers. Donc képp ku am conflit foncier, ala rawati bu nekk ci booru géej ba kene lool, ci moom ngay dem pour ut ay pexe pour askan wi jariñu. Ci wàllu boobu, talaata bi ñu weesu, ànd nañu palais pour def liggéey boo xamante ne séq nañu ko ak ñi ñu waa présidence booleel, muy le ministre d'État, directeur de cabinet du président Mahmoud Saleh, ah le ministre conseiller Mor Ngom. Ñu ànd ci nag ak suñu yaay bi Soufi Diouf, ànd ci ak le septième adjoint au maire Ibrahima Fall, Ousmane Fall, ànd ci ak la conseillère municipale, secrétaire élu Mame Binta Diop, ak it ki ñuy wax Samba Dia, jiite conseil de quartier bu Jàmmalaay. Lu tax loolu? Pour bañ ëllëg ñu teg ma tuuma ne demoon naa. Pour it li ñu wax waa Yoff ne kaay leen ñu ànd liggéey, mooy l'axe 1 de notre programme, la gouvernance ouverte. Ci wàll boobu la ñu ànde ak góor yu baax yi dem palais de la République bi Sénégal yëpp bokk, bi Sénégal yëpp moom, ñu fay yore askanu Sénégal gépp ak alalu réew mi. Ñu war a waxtaani nag mbiru askan bi. Xanaa nag loolu kenn du ko tere. Biñ koy def nag, bëccëg ndar kàmb lañ ko def, ndax ñun duñu làqatu, ay gor ñoo ñu jur fii ci Cap Vert. Biñ koy def tiituñu si, parce que waa Yoff ñoo ñu jox mandat pour ñu doxal leen, waxal leen. Te waay ngàll, bu ñu nee décentralisation, wax collectivité territoriale, mais kan mooy suñu yaay, kan mooy suñu baay? État du Sénégal. Naka nga mën a nekk maire ci dëkk, nga ne doo wax ak état, doo wax ak ñi amee état? Xanaa kon yow fas yéene woo liggéeyal sa askan. Ñun nag, muy taw, muy naaj, muy ngelaw, ngelaw googu, taw beeg naaj bi, ci dal lay mujj rek, ala kulli àll. Ñun nag, Seydina Issa Laye Samb la ñu tudd, dëkk Yoof, màggee Yoof, yaroo Yoof. Di sant nag bu baax collaborateur président yi ñu dalal, déglu ñu ba tey. Suñu doxalin tax na ay pexe mu ngi jub pour ay maanaam solution am. Suñu juddu nag, suñu taxawaay ci Yoof may ñu ñu jaay suñu ngor di def lu ñu gëmul. Seydina Limaamu alayhi salaam mooy suñu maam, loolu la Yàlla dogal. Loolu ku mu doyul ca àdduna, du alalu àdduna moo lay doy. Ndax nag dañu juddu sant Yàlla regg démb, nekk ci nguuru àdduna ci diine, balaa nguuru àdduna nii ñu koy yor suñu loxo. Donc du pouvoir moo ñuy tiital, du pouvoir moo ñuy soppi. Ba ñu falee, newoon nañ leen ne ala kulli àll, du nguur moo ñuy changé, du nguur moo ñuy soppi, waaye ñun ñooy soppi ni nguur du doxale, ñu teg ko ci pencoo ak dëgg ak njub. Te loolu mooy suñu mébét. Ci wàllu boobu nag la ñuy dalal xelu askan wi. Maa ngi bokk fu ñuy wax Yewwi Askan Wi, ànd ak ku ñuy wax Khalifa Ababacar Sall, ànd ak ki ñuy wax Barthélémy Dias. Te man réeroo ma ak ñoom ci lépp lu may def nag ci sama activité ci politique ak ci mairie bi. Ñoom nag ñu ànd bokk ci coalition bi ñuy wax Yewwi Askan Wi, ñu wóolu ñu, investir ñu ba ñu am ndam. Donc nag gor ngeen ko séqal, du tey laay dem, du suba laay dem.
Président Macky Sall, benn yoon laa ko mas a gis, mooy bi ñuy teeru Lions yi, mu félicité ñu ci liggéey bi ñu def ba ñu am ndam. Kon nag dañuy dalal xelu askan wi, wax leen ne fa ñu nekkoon 15 at yi ci ginnaaw ba Yàlla defal ñu ndam, gisuñu alal wala nit bu mën a fëq suñu bët, fëq suñu xel, tiital ñu, xooxatal ñu ba ñu tegg ci ginnaaw. Taxaw fa ñu taxaw la ñuy def, riigu ci ànd ceeg waa Yoff nag. Pour lan? Ak njub ak dëgg ak Yoff mën a jëm kanam, mën a am fii ci suñu suuf. Looloo doon kàddu yi. Di leen sant, di leen baalu àq.